Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, seydina wa mawlana muhammadil makin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di fas yéene dellusiwaat ci njëriñ ñu baaxoo di ànd ak yéen ci seen YouTube bi borom secret yi. Tey nag ñu ngi leen andil njariñ li ñu leen andil, mi ngi dox, mooy njariñ li dox ci wàllum kër gi, garabu kàttan gi. Ñi nga xam ne du noon néew doole ci wàllum sëy, moo xam ki nga xam ne mënut, maanaam day jéem rek, mënut lu bari, ak ki nga xam ne maanaam bu yéegee du yàgg. Traitement bi moom boo ko jëlee 20 jours rek nga koy jëfandikoo, insha allahu rabbi, boo ko jëfandikoo dana la delluwaat comme xale bu am 20 ans. Da nga yëg sa bopp, da nga yëg même ñi dul yëg bànneexu sëy tim, da nga yëg bànneexu sëy bu baax. Te booy sëy tim dana yàgg lool. Da nga yëg ne yaa ngi sëy, ndax nit ñi dañuy jàmbat ñu ci baree baree bari dañuy gaaw a yegg. Boo ko defee traitement bi ni la ko waxee nga defee ko noonu, insha allahu rabbi, jël ko ba ni la ko waxee ba 20 jours yi mat, moom daf lay faj définitivement. Ñu wàññi di lekk nag yenn façon lekk yi nag yi muy bañ, ndax mën ngaa faju ba wér tim di jël bouillon yi nga xam ne mooy bouillon yi comme jumbo yeeg façon lekk yi nga xam ne day indiwaat yooyu, ndax góor bu tem parfois bu tilimee rek day tax day faral mu néew kàttan. Booy lekk nag ñam yu xaw a baaxul yi day waral di tilimal sa butit bi, ñu koy gën di moytu daal. Képp koo xam ne yaa ngi jàmbat néew kàttan ak gaaw a yegg rek, incha allahu rabbi, buñ jëflantee dana traitement bi dana la ko fajal la ko ba mu wér pelek. Képp ku ko yittewoo rek, foo ne ci biir réew mi ak biti réew, foo mën a nekk rek, danañ fexe ba nga jot ki, incha allahu rabbi. Bu dee ci biir réew mi nga nekk, foo mën a ne, daan am na ay ñu koy libéré ci biir dëkk bi. Bu fekkee da ngaa nekk l'extérieur nag, ci CP yi leen koy def, incha allahu rabbi. Képp ku ko yittewoo ti mën ngaa woote ci numéro yi rek, incha allah. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen ni abonné ci chaîne YouTube bi, loolu rek mooy weexal gi. Képp ku bëgg a seetlu ak listixaar lu tim mën ngaa woote ci numéro yi ak suñ jaaro yu am solo yi ñuy joxe yu dox ci wàllum ubbeekoo ak bay rek kaaraange, mën ngaa woote ci numéro yi, insha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.